Ya mën a jàll ay réformes yu indispensable ngir mu mën a dëj li nga xam ne moo jëm ci wàllu gouvernance am yorinu réew mi, waaye itam mën a surfer sur la vague écrasante victoire de la présidentielle en allant très vite aux législatives anticipées. Man su ma doon ñoom, dama leen di conseiller ñu wut ay députés yu immature fari.
Ndax la?
Ah, très bien. Député yi, non seulement dañuy nekk xale, non seulement dañuy amub xam-xam, non seulement dañuy xarañ, mais genre Guy Marius Sagna bi dañuy wutal xool yeneen député yu mel ni Guy Marius Sagna, ay góor ak ay jigéen yoo xamante ne bu ñuy yéeg ci kaw pour dem wuyu ji président Assemblée nationale bi, dañuy bonde naan ni xola nii la ñuy doxee Assemblée nationale.
Di njàpp.
Waaw, dañuy jàpp.
Ah, yow xanaa gisoo jaamu Sonko bi ak kilifa?
Ah.
Mu ñëw ba si moom nekk nii, xoola nii la ko def, xoola. Waaw, xale teg si gauche dégg.
It's your birthday, you gonna party like it's your birthday. Mais buñ doon dox di dem assemblée, ñu njàpp.
Yéen ñii.
Di njàpp.
Naan yemeen.
Yeah man, on veut une nouvelle législature boo xamante ne tuwarkàlla xam-xam dong dong kese képp moo cay ne.
Ni nga naka la Amul
Ginnaaw la foo yéene kaay amul.
Tàccu ak Rosa.
Non. Non, pas des tatoueurs, pas des xulukat, pas de dagasante, pas de gros mots, pas de Voilà, non.
Pas de lekkante.
L'exclusif ñëw ci escroquerie à grande échelle, des sceaux de la primature falsifiés, altération de la signature et du cachet d'Ousmane Sonko commencé à payer. Ah, alerté par le ministre de l'Intérieur, DIC nekk en action, neutraliser ñi nga xam ne ñoo doon falsifier signature Ousmane. Yéen a am fit nag.
Am na ku daw nag.
Ah waa Ngoné Saliou, ñii ñoo am fit nag. Waaye yow Falsifier signature mami rek dafa garaaw.
Amuñu fit de. Waxtuma kii.
Waxuma Ousmane
Ñoo ko ñeme de.
Dinañ ci ñëw.
Yéen de xam naa ne barki Serigne Bamba, xanaa bi ngeen koy def dama yaakaar ne xanaa Serigne bi leen ñaanal gàllaaj bi mu leen jox baaxul de.
Xam naa dañ ko doon testé nag.
Waaw, xam nga léeg la ñuy jox la gàllaaj invisible ne la testé ko xool ba xam.
Ndax nañ la gis.
Boo sàccee kenn du la jàpp ndax kenn du la gis. Ngay dox nii nice, ñu lay gis nice, xam ne yow da ngay jékki-jékki rek.
Mais yow yaa dul gisee.
Voilà, dissolution CSE bi ak HCCT ginnaaw CNDT mu ne Diomaye dafa convoqué le parlement. Lii moo jurub coow, dañ ci waxtaan léegi nii incha Allah. Le Quotidien, Le Quotidien baa da ngay waxati.
Papa ndax jam.
Baa ngay waxati de. Baa génn na baa mu ne j'ai eu l'insigne honneur d'être le premier prisonnier politique de ce régime. Ah, li honneur la kon ba. Ah man de xanaa kon man damaa jóg ne man dama comprendre tout. J'ai fait face à mes responsables, dëgg la kay, devant mes juges et l'histoire, car un homme d'honneur ne saurait se réfugier derrière une maladie imaginaire. Baa mi ku muy waxat nañ fi tëj.
Un homme d'honneur du yëkkati ay kàddu yu dëgg di ko teg ci kaw gor.
Ah.
C'est ça un homme d'honneur.
Ah.
Un homme d'honneur mooy koo xam ne lu ñu la waxal démb, boo ko xoolee tey xam ne lii maa ko waxoon. Doo wax benn kàddu boo xam dañ lay xool ba say doom toog ñu ne la lii nga wax sa baay waxul dëgg.
En plus, man, j'ai une question pour lui.
C'est ça, un homme d'honneur.
Qu'est-ce qui fait de lui un prisonnier politique?
C'est pas un détenu politique.
Parce que c'est pas la politique qui l'a placé fi mu nekk. Je pense.
Lan moo ko fi dugal moom Bah Diakhaté bi?
Dafa wàcc yoon, yoon teg ko ci yoon.
Bu doon yow it noonu la ñuy def.
Rien de plus.
Mais Ba moom kan lay waxal? Ba kan lay waxal? Maanaam buy wax ay affaire maladie imaginaire, loolu ngoone kan lay waxal?
Dafa cax.
Déet, da ngay un homme d'honneur ba tey ci loolu booy wax doo cax doo gaaw, da ngay wax man tey su ma doon wax
Fan dafa
C'est ça.
ci yow tey nii dama koy comme moom ni ma ko waxee ne ko Bah Diakhaté, un homme d'honneur mooy koo xam ne du wax lu dul dëgg, du jël ay kàddu yoo xam ne da ko teg ci kaw nit, du ñu ko jox xaalis ne ko waxal ci nit. Kooku mooy homme d'honneur. Xam man moom laa wax. Léegi moom nag bu fekkee daa am lu muy wax te ñemewu ko itam. Tant pis.
Mais Ba comme moom waxoon na dugg, est-ce que du waxaat lu mu waxoon ba xam ndax day duggaat Wala.
Waaw, loolu nag moo gën a yomb. Waaw, ba xam ndax dafay nekk détenu politique.
Ay, man dama am problème. Non, parce que su su fekkee si dugg kaso.
Ku leen topp delluwaat fa de.
Ah, lu waay waxoon ca dellu rek.
Non. Non. Man dimbali leen ma. Équation laay def nii à 1000 dollars.
Xale bi ko waay.
Léegi Fari, su fekkee da ngay dugg kaso, su dugg kaso génn, yow nga nekk héros, ñu jàpp ni yow kii nga honneur nga am pour dugg. Léegi ngoone c'est simple. Lii li nga waxoon ba dugg.
Waaw, dañ koy waxaat.
Danga koy waxaat ba xam ndax da ngay duggaat wala da ngay génn.
Il ne saurait s'y
Xama ba boo duggee après nga génn te jotoo feebar boobu doo ko mën a créer, mais boo duggaatee boobu mën naa am tëdd bi day gën a yàgg. Xam naa foofu maladie imaginer Enfin, Moussa Diakhaté daal demandé na une commission d'enquête parlementaire. Loolu tamit bu ma leen ko bëggoon xamaale rek pour ngeen xamaale ko dëgg. Eh, Sidi Diop, Sidi Ela, Sidi ñëw na.
Bàyyi ma Gis nga bàyyi ma daw démb.
Dootoo dawalati sa permis di
Gis naa ko wallaay.
Non, bàyyi tamit ba ngeen wax ak moom de.
Kan la?
Bii ñu ne Sidi libre na. Gisoo vidéo bàyyi ma mu ko doon waaye Sidi ñëw na.
Sidi Ela, Sidi ñëw. Sidi dama bi billaay barke Serigne Bamba ke Sidi ba ma tuule sax oto sax dootuma dawale. Sidi ñam na de.
Ndeysaan.
Ngoone Sidi ñam na, Fari Sidi ñam na, Nabu Sidi ñam na, sëggalu Sidi bees xam nu mu war a tudd ñam na.
Eh, bàyyi Sidi.
Ama sama xarit la man kat Sidi, man yéene ma ko woon kasu dem ba tax saa wala xuloo de ca man xuloo bu saf, mais garaawul.
Garaawul.
Tribune mu ne affaire Cheikh Dieng ak Cheikh Tidiane, ñaari cheikh yi ger gi jeexagul. Le scandale de l'ONAS atterrit à l'Assemblée nationale. Peuple bi dafa bëgg dëgg gi feeñ ci mbir mi, noonu la ko yéene kaay ba waxee. Ñaari cheikh yi ci ñaari seex yi nee na am na koo xamante ne daal li mu wax dëppoowul ak dëgg daal ci gàttal. Dissolution CSE H HCCT, Sonko dafa bëgg dépouiller Benno avant les législatives. Ah, loolu la bëgg. Ah, yéen moom Tribune wax dëgg Yàlla souvent da ngeen am info yu ma dul am. Vox Populi mu ne pouvoir opposition, poudre daal mooy xeeñ, poudre xaw ma talc la nag, xaw ma poudre maquillage, xaw ma poudre escampette, xaw ma poudre jox leen expression yi topp ci poudre.
Poudre mbóot.
Poudre mboot, poudre baygon, kii fel mattu yoo xam nga kii poudre ndax bu da nga naqar deret nag. Diomaye dafa bëgg tas HCCT ak CSE. Je dis ba sama jour anniversaire ngeen koy tasee ah.
Ndaw anniversaire bu neex.
Loolu moom wax dëgg Yàlla bu dee buñ ko tasee jël milliard jox ma cadeau bëgg na.
Bës tu tuuti borom lay
Waaw.
Dëgg la.
Xamul naan sa bës ni nga mel ci dëkk bi.
Dëgg la.
Dissoudre ñaari institution yi.
Yéen da yéenay wax loolu, waaye Abdou de waxul loolu. Abdou mii, Abdou mii, Abdou de yoonam sama anniversaire yoonam ci loolu de. Abdou mii, Abdou jeudi bi lay wax. Abdou mii, Abdou de nee na moom fu soobee Yàlla da ngeen xam ne fu mu ne nii face à face rek. Waaw, your eyes in my eyes, your point in my point, les yeux dans les yeux.
Abdou kay xamoon nañ ne sa jour anniversaire dina ci fës lool.
Eh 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 eh.
Oh.
Tiens-toi tranquille.
Abdou Mbow nee na face à face, les points dans les points, les yeux dans les yeux, ndax moom fu mu nekk nii dafa nekk en position de combat. Fari yaa ngi dégg, c'est le combat qui se passe entre Abdou et ceux qui pensent être les détenteurs de la force de ce pays. Mais ceci étant dit, n'oubliez pas, Ngoné Saliou, que force restera à la Très bien.
loi. Et que seule la lutte Libère.
Seule la lutte libère. Yéen ñu ko jàngal.
Kenn jéggi yoon.
Waaw, yéen ñu ko jàngal, yéen ñu jàngal loolu expression boobu. Direct News mu ne ana Cheikh agent wu sécurité routière yi dans l'insécurité.
Sénégal
Kii kala, kii kala, kii du El Malick. Yow moom Sonko wax na la barki démb leer nañ, barki sëñ bi nee na la moom ba yow 100 000 sax boo ko jëlee balaa midi, mooy balaa midi 5 ñu.
Waxul ak moom de, ñoom ñëpp la waxal.
Moom mi la wax El
Ma ne ñoom ñëpp la waxal.
El Malick la wax.
Compris moom ak keneen, yow sax boo jëlee dañ lay boole.
De manière imagée quoi.
Merci beaucoup. Parce que moo fa toogoon yéen ñëpp ku jël ma boole.
Il a parlé de lui de
Mais man tey dama am envie dugg ci El Malick. El Malick la wax.
Yow yaa dugg ci moom.
Waaw.
Waaw, de ko gis muy ree nii rek.
La lay Moom day dóore.
Ah, dara duggal ci moom. Ah déedéet, xaw ma de.
Ah, moom dafay porté waate plainte.
Ah, xaw ma de.